Fall. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu sant Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, ñu ko ñaanal mboolem jullit ñi. Ñu ngi am mbégte lool, Oustaz Mohamed, waaye di siyaar suñu Amidou moom nga tudd, waaye di siyaar bu baax a baax Père, noo ngi lay nuyu, ñu ngi nuyu mboolem ku nekk ci plateau bi ñëpp, ñu bañ a lim di juum. Waaw, jërëjëf. Waaw, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm. Oustaz Mohamed, jërëjëf, bëgg nañ lool. Ndax li tax ñu ñëw fi mooy ñu waxtaane Serigne Touba. Bala ñoo dugg ci koor nag ak nu mu ko jàppe woon nag, nu mu ko doon dundee ak yan daraja la ko Yàlla may. Société sax boo fiy dugg di nga joxe sa CV, ñu xam yaay kan ak yow lan mooy say jaar-jaar. Serigne Touba nag daa wax boppam, dafa am carte d'identité boo xam ne bu la neexee nga mën ko identifier ba xam fan la bokk. Moom daf ko defal boppam. Bu gisee nag may leeral loolu di fi tàmbalee, mooy lislaam yi Yàlla ji sax am na ruur, maanaam li Yàlla taxawal muy lislaam indi ko fi, ñii dañuy jàdd, ñii di jubal. Yàlla moo ko bëggee noonu. Bu ko neexoon kenn du dëngal, ñëppay jub. Mais loolu bëgg-bëggam la. Waxu tamit ku jubadi dama lay dugal sawara, parce que dafa teg ay principe. Boo defee nangam gaawal tuub, boo defee benn dinaa la ko fay fukk, waaye boo defee benn bon nag ma bindal la ko benn rek. Loolu nag ku yërëm nit ñee koy def. Yërmaane Yàlla ci jullit ñi àgg na ci jigéen joo xam ne doomam dafa dem ci école ba yàq ay sëram. Mu ñëw, bu ñëwee ci kër gi, dong yi élèves yi di ko reetaan, ñëpp topp ko, ku ne di ko daw ndax daa yàqi sëram. Bu ñëwee yaay ji jël ko, summi ko, sang ba mu set, mu solo ko yeneen yére. Bët boobu ko yaay ji xoole, ñëpp daw ko, mu ñeme ko. Yàlla ko ëpp yërmande ci moom, ci jaam ñi. Yërmande jam ci Yàlla moo ko ëpp. Ba tax mu ne lu ngeen mooy mooy Yàlla, nee na na ngeen tuub, bu leen naagu mukk ci sama yërmande. Laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru sunuba jamian innahu huwa ghafurur rahim. Kon Yàlla ëpp yërmande ñëpp. Te moom mi fi indi nit ñi, laa hawla wala quwwata daa firi àdduna. Nit mënul am pexe ba ni du ma mooy Yàlla. Nit mënul am kàttanu faw damay jaamu Yàlla nu ma neexee. Yàlla lay neex, waaye nag nit day góorgóorlu. Ku góorgóorlu Yàlla dimbali la. Moo tax Sëñ Tuubaa dañ woon bu leen di jàmbat, laa toog siri sakwa fa kun mutajallidan. Seen jàmbat bu mu bari, ndax jàmbat mënul ñàkk, mais bu mu bari la wax. Bu fekkee du ngeen jàmbat nag, na ngeen góorgóorlu, ku góorgóorlu jariñu. Waaye Sëñ Tuubaa CFM ak mooy kan, moom daf ko waxal boppam. Li tax nag ma di ko leeral mooy am na koo xam ne mi ngi këram toog, xëy na day romb rek ci télé bi gis ñuy waxtaane Sëñ Tuubaa, mu jàpp ni ab daanu ko tey wax. Dëgg lay daanukat la, ndax Sëñ Tuubaa ku mu dugg soxal di nga daanu, waaye mu jàpp ni kuy wax lu ko neex mooy wax, mu daal di sappe. Kooku nag dañuy ñaan Yàlla bu ñëwee romb ñu, bu ñu waxee Sëñ Tuubaa mu xam li ñuy wax dëgg la, mu taxaw xool ndax ñu jariñ Sëñ Tuubaa dara ñun. Ok, waaye moom nee na Yàlla sama boroom maa ngi lay seedeel ni bu may dund ak bu ma faatu amuma benn buur bu dul Yàlla. Sëñ Tuubaa wax loolu, wax ni lislaam rek laa gëm, mooy sama diine, yonent bi rek laa gëm. Daal di wax ni Yàlla yonent yëpp gëm naa leen, waaye nag Rasulullah nga yónni woon ci man, kon moom laa gën a gëm. Bi ci des it mooy Alxuraan mooy sama tegtal man Sëñ Tuubaa, musul génn Alxuraan, musuma def lu wuteeg Alxuraan, noonu la ko waxee. Daal di wax ni kaaba gi mooy sama xibla. Sëñ Tuubaa nee na du ma julli mukk di jublu fu dul xibla, benn xibla laa muy kaaba gi. Def naa Yàlla muy sama kilifa. Sëñ Tuubaa wax nee na sama diggante ak yonent sa salama ak Yàlla, yonent bi rek fi dox, daxalawu ma fi kenn. Daal di wax ni benn noon laa muy Iblis. Sëñ Tuubaa nee na aw ma benn noon, ñi ko noonoog ñi jàpp ni ay noon lañu, amu ci kenn kum yëg ni yaa ngi dund, mais benn noon la muy Iblis. Tubaab yi ko yóbboon géej sax jàppewul ay noon, daf leen ne jéggal jéggal koo xam ne, parce que da leen a wax ni salimtu minal ahdaa yi, damaa mucc ci sama noon yi. Ba mu yàgg mu ni xaxartu bil ahdaa, jekku naa leen, bu ko neexoon jekkali leen, waaye defu ko. Dafa wax ni xafawtu xanil ahdaa yi turan li wàcc man, dama leen di jéggal. Ñu contesté ko wax ni jéggal gi est ce que da ko wax ni rek mën naa am da wuti war renfort pour xeex ak ñun. Mu ni déedéet, ci xol bu sedd guy laa ko defee, xafawtu li wàcc lay ma saf wi kalkali. Kon kooku du fayantoo. Moo tax mu ni benn noonu laa muy Iblis. Sëñ Tuubaa ne jullit ñëpp def naa la ñuy samay mbokk. Ku mën a doon ci àdduna boo def jullit, jàppal ne Sëñ Tuubaa mbokkam la la def. Ba pare ay ñaanam jullit ñoo koy la koy boole doog a tudd ay njabootam. Ndax Sëñ Tuubaa nee na ñu bari dañuy firee innamal mu'minuuna ixwatun, jullit jullit ay mbokkam, nee na du noonu. Innamal mu'minuuna way bokk yuñ bëgg yëpp ixwatun ay mbokk lañu. Koo bokkulul bëgg-bëgg du sa mbokk. Waaw, bu fekkoon loolu kon saxaaba yi duñ jàkkaarloog ñin bokkal baay ak seen baay ak seen doomi bàjjen di xeexante reyante ak ñoom, parce que bokkuñu pas-pas. Moo tax léegi nag mu wax ni jullit ñi dama leen def samay mbokk, waaye awma ci xaj ak seen. Comme ñu naan Sëñ Tuubaa day parparloo ñii la féeteel ñii la déedéet. Sëñ Tuubaa adduna defar adduna bi moo taxal mu ñëw fi, parce que dafay ñëw pour yeesal. Ku yeesal la kooku mustaxatal te moom mbiram.
Xool asamaan la amul sa morom toppal ma xool. Ku ne mën nga ci jariñu. Sëñ Tuubaa ñëwul ci àdduna pour intérêt personnel. Bu amee jox ñi, bu amee bàyyi ñi, déedéet. Firnde mooy bi muy dem géej ba tubaab yi sonal ko muy ñibbisi, benn kàddu gi mu wax mu lu foor lu ko gën a foor gisuma ko. Mooy Yàlla maa ngi dellu Sénégal, jullit ña fa nekk te doon ay nit, seen tànk féete ci suuf, seeni bopp ne ci kaw, su ma delloo sama dellu gi na doon seenu jégal ñoom ñëpp, bu kenn dugg sawara. Loolu ak mbaax fi la maa yem. Mooy ijxal rujuuxi ilaa xawmi saxaadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. Daal di wax ni wala lii yëpp def naa leen samay soppe. Sëñ Tuubaa wax loolu. Nee na mbooleem ñiy bokkaale Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na jotewu ma ak ñoom dara dara ak lu ñu ma jege jege. Ni la ko waxee, wasxad lii fiihi wa fi watani wa fi xayaati wa baxda mamaati bi anni raditu bika rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama. Sëñ Tuubaa wax de, wax ni nabiyan wa rasulan wa bil qur'ani anisan wa bil kahbati xiblatan wa ani saxasula taala waliyan wa iblisa haddun wal Mustafa wasitatan wal muminuna ixwatan wa jamii awliyaayi taala ahibaa wa rufqatan wa jamii al musrikina ahdaan allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Nii la ko bindee ci xës dag wasilatu rubon. Kon kooku wax na boppam. Ku bëgg gëm leneen nag yaa ko gëm. Bi ci des mooy Sëñ Tuubaa li mu gën a bëgg ci àdduna nekk jaamu Yàlla ko gënal. Parce que garaatu nit ku baax ci yonent la yem. Waaye ab yonent lu mu baax baax du passé doon jaamu Yàlla. Yàlla rek mooy Yàlla. Moo tax buñ la waxee diw Yàlla la, laajal diw moom ku mu bokkal baay wala ku mu bokkal ndey ak anay doomam, bu ko nekkee doonatul Yàlla. Yàlla kenn la. Koo fi gis mu baax nag Yàllaa ko jox cër ba. Moo tax lu baree bari li am ci penc mi dama koy faral di wax, tarixa yi ci suñ biir réew mi, problème bi ñu am mooy tarixa université la, élèves yi élémentaire waral coow li. Parce que li ñu comprendre mooy bëgg-bëgg bi lépp Yàlla la. Ñoom ba tey xamuñu loolu, lépp Yàlla la. Moo tax doo gis ci mbindum Serigne Touba mu ŋàññi kenn, moom du ŋàññee sax. Sëñ Moussa Ka wax na ko ay kaddu yoo xam ne kum dal ci ñun fii kenn gënu la. Du dóor ndaw, du merloo mag, mënul gan tëlee dëkkam, mooy du Sàmb alaar. Moom amul xaar ma Yàlla ni du xas nit ci waa këram, dawul xaste, du jëw, du jànni kenn, njariñ la yor di ko joxe. Ba pare benn bëgg-bëgg la am, muy doon jaamu Yàlla, liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba tax na mu ni man jaamu Yàlla laa, inni loo habdun wa xillun hibbu, xaritam laa, soppeem laa. Gis nga Yàlla ku ko jaamu dalay boole ci xaritam yi, boole la ci soppeem yi, ci lay boole. Ndax waaye bëgg Yàlla, ndax Yàlla bëgg laa ko gën a wóor. Ndax yéefar yi ñoom bi ñu waxee Yàlla ni ko ñun ay soppe Yàlla lañu, nahnu abnaaullahi wa ahibaa'uhu, Yàlla dañ leen déedéet, nu ko gëm. Wax yonent bi ni ko wax leen ni leen ku la bëggut duma ko bëgg. Qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni yuhbibkumullahu. Kon koo dégg ñu naan daa bëgg Yàlla te bëggul Seydina Muhammad du dëgg, Yàlla nanguwul loola. Sëñ Tuubaa wax ne nag Yàlla bi ma ko bëggee dafa ma bëggaat, parce que li Yàlla digle def na ko. Kii mu wax nañ ko bëgg, moom daf koo bëgg ba mu jaral ko lu nekk. Moo tax mu ni inni loo habdun wa xillun xibbu wa huwa lii xillun wa xibbun rabbu, moom it sama soppe la, sama xarita. Te Yàlla wax na ni yéen nit ñu baax ñi, bu ngeen góorgóorloo ci seenu jaamu Yàlla, seeni jëf rafet, ne leen leer ni samay soppe ngeen. Inna lazina amanu wa amilu salahat sayaj'alu lahum rahmaanu wuddan. Te Yàlla ku mu bëgg dina la jox njariñ yu baax yi, ndax Yàlla moom xamul parparloo. Boo déggee loolu mooy Yàlla ñi ko gën a noonu la jox, la gën a jox teraanga. Xam nga ni képp xaalis ci adduna bi mën naa am du jaamu Yàlla, ah kon Yàlla xamul yooyu. Wërsëgam xaarew ko ci kii diw daf may mooy wala diw daf may jaamu, parce que daf ko bind bu yàgg wax ni diw dinaa ko jox nangam. Ndax malaaka mi ñuy wax Mikaayil mooy séddale wërsëg yi. Yàlla daf koy wax ne ko bu subaa na nga jox diw million, kooku bu xëyee bu ngoonee day bàkku naan sama journée tey neex na, ak di maanaam dil bi ma duggan gay naa ci nangam ak sama marché tey. Du moom, Yàlla lay neex. Am koo xam ne day doon gor comme yow, gën la bokk ci fan yi bu riis, du mooy Yàlla. Ab jaamu kat Yàlla la, waxtu du ko raw, lépp lay def, mboolem xeeti jaamu Yàlla yi daf koy def. Day xëy suba yor peelam wër ba ngoon jot du gis ko ne kaay gasal ma, mu delluwaat ak peel bi ñibbi. Ku tax kooku gënoo ko? Moo tax bul mere nit ci wërsëgam, Yàlla mooy jox wërsëg ku ko neex. Kenn ku ne koo gis mu faatu wërsëgam a jeex. Ndax nag ñun sunu ndaw yi réew, sunu problème bi ñu am mooy dañuy ñaan lu wërsëg bu bari ba pare fàttee ñaan fan yu ñu ko lekkee. Dañuy ñaan lu wërsëg bu baree bare bari sunu ndawi réew mi, fàttee ñaan Yàlla fan ñu lekkee wërsëg bi. Mooy am na góor gu nekk barab sàngam, bu la demee bu la joxee nangam, boo ko laalee sa wërsëg day ubbeeku. Waaye ndax ba nga demee wax nga ko ñaan la après ma gudd fan. Ci gudd fan dañ koy ñaan Yàlla di ko maye, parce que kenn ku nekk sab àpp doo ko romb, waaye Yàlla day yokk digg yi muy gën a bari, daf koy def. Léegi nag Sëñ Tuubaa wax nag man jaamu Yàlla la bëgg a doon, mooy sama objectif. Muraadi ye kaw nii habda rabbi xadima man uxaati buxoo bi sukkoy wal xubbi saa xas mi te nee dama cee dogu ngir doon jaamu Yàlla. Moo tax koo dégg ñu waxtaanal ko Sëñ Tuubaa mu delloo ko, ki ko doon wax Sëñ Tuubaa la wala moom xolam ubbikuwut. Waaye kooku boo ko waxtaanee la jullit bu gëm Yàlla dëgg faaw dina ko bëgg, parce que Sëñ Tuubaa nee na koo gis nangulu ma. Ñu bari nag problème bi ñu am mooy Xam nga ñëpp mënuñoo doon ay murit tey tey, ñëpp duñ doon tijaan tey tey, parce que Yàlla li mu yor ci lu baax bu ko defee ci génn kër day manqué Yàlla moom Yàlla, te dafa mat. Kër gu ne dafa am lu mu fa def lu baax. Léegi nag boo bëggee nopp lu mooy bu ñuy waxtaanee Sëñ Tuubaa te ngay ab jullit, amal fierté xam ni ki ñuy waxtaanee nii doomi réew mi la woon, ab jullit la woon. Sama xol sedd na ci guy bu ñuy toogee di waxtaan Alaaji Malik nga ni kii waxtaane kat fii la gën a jamono ci réew mi, doomi réew mi la, sa xol sedd ci guy. Rawatina xoolal ku mel ni Sëñ Tuubaa nga xam ni yomb naa bëgg, yomb naa bëgg lool. Moom fii la gën a jamono ci réew mi, dama koy faral di wax, dëkkul Guinée, du Burkinabé, dëkkul Mali, jógewul Congo, ñëwutoon ci réew mi di fi étranger ba mu yàgg mu lang fi. Maanaam fii la gën a jamono, waaye jur mu jigéen fii la dëkk ci réew mi, ñu koy wax Jaaratullahi, waaye tuddul noonu de, Mariama mooy turam. Xam nga ku ko bàyyam tudde? Yaay yonent Yàlla Iisaa la ko tudde. Mboolem jigéen adduna bi Mariama ci gën mi jor yonent Yàlla Iisaa. Yaa Maryamu inna la astafeeki wa tahharaki wastafeeki ala nisaa'il aalamiina. Mariama mii nag bàyyam tudde ko ko, mu góorgóorlu ba tax ñu wax ko Jaaratullahi. Jigéen gu ne ci koñ di def social, di dégg dem ba dégg bàjjenu gox, ba mu yàgg mu xëccoo jël maire bi, ñu ne ko madame la maire, loolu ab garaat la, waaye fii la yem. Garaatu Jaaratullahi nag adduna taxu koo jug. Mu yaayi Sëñ Tuubaa di way juróom bu jigéen, loolu la góorgóorloon ba am ko. Ba pare kaddu gu riis ga mu waxan bi ñu koy jox way juróom moo foor sëñ Mor Sali. Xam nga lu mu laajoon mbokkam yi ñu koy jox, waaye yéen ki ngeen bëgg a may sax ndax mën na Alxuraan. Ca 12 ans la am laaj kaddu googu. Pourtant suñu jigéen ñi léegi seen yoon ci problème ci ko mën Alxuraan, sa yoon seen diine, amal xaalis, mën na luy appartement, mën la joxe ci iPhone 13, iPhone 13 yi, loolu kese lañuy lijjanti. Dem na ba ci biir kër yi, boo ñëwee ci waajur wi la war a may soxna, léeg-léeg day laaj ni foon nga bokk yow, ñu ne ko man de géer laa, muy ñun suñu doom duñ ko may géer, géwal laa, suñu doom duñ ko may géwal, ñeeño laa, duñ ko may kii. Te pourtant ñoom fàtte nañ ni inna akramakum indallahi atqaakum, mbooleem ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen. Moo tax askan woo gën a xeeb boo demee fekk foofu la gën. Ok, yooyu nag mooy am, mooy doon problème ba tey dem ba ci sunu biir ñun ñi doon ay taalibe, doon ay jullit, xeebante bi day bari te fekk jenn Yàlla ji la ñu am. Bala nga cee xam dara nga dem ci armeel yu la gën a jege, boo demee bu ñu fa bindul tur doo xàmmee bàmmeelu ki tëdd ku mu doon, fu mu bokk doo ko xam, doo ko xam. Léegi nag Sëñ Tuubaa nag looloo taxal mu ñëw ci àddina. Loolu moo tax ma dugg ci sujet bi ma dugg, maanaam ngir nit ñi jariñu moo taxal mu ñëw fi. Gis nga bi muy ñaan Yàlla daf ko ni jullit ñi ñu bari ñoo ngi lay mooy Yàlla, waaye yow Yàlla mu taaru mi, nit boo bëggee ci moom dara da nga koy kañ. Nit yi adduna yi rek, nit ñi koo ci tagg mën laa jox li mu yor. Xooluma la Yàlla mi leen bind nag moo gën a bëgg ko di ko kañ, parce que day gëm ni yow nangu nga ni moromam. Mu ni Yàlla yow mu taaru mi, ndax lu rafet yaa ko rafetal. Ngir Yàlla jullit ñi ku la ci mooy Yàlla gu ko nar dugal sawara bu ko fa dugal ngir sama jëm, ñaan naa la ko. Sallim jamial muslimina yaa jamilu min kulli xisyaani ila naari yamil. Te moom waxoon na ni lu ma mos ñaan Yàlla, Yàlla may na ma ko. Yaa man bi jaahihi xabilta xalami wasuntani xan maradin wa alami. Yàlla musuma ko ñaan lum nanguwul, lu ma ko ñaan rek may na ma ko. Li tax Yàlla di ko may loolu mooy moom mi yor xalimaam di bind, mooy Iblis moom nekkul ci moom, Iblis du ko gañe. Parce que Sëñ Tuubaa bi mu ganee jamono 75 ans la dund, ba ci dundam wax na ni musuma cee def lu ma astafurlaa di fekk. Xam nga jigéen ñu bari dañuy sang seen doom ba mu set ñu ne ko demal faw yi. Xam nga fo moom du bàkkaar, mooy fo moom xale du bàkkaar, xam nga, parce que amagul bàkkaar. Moom Sëñ Tuubaa nee na musuma cee jaar. Yaa xeera maaxi maha junaahi maal misaa yi waxta sabaa yi, sama ndaw ba sama mag musuma cee fo. Te loolu du doo ko wax nii rek mu dem, mais moom dafay fekk ay nit ñi ko yaran ñoom seere nañ ko ci moom, xam ko fekk ko fi. Lii misaal rek mooy li mu am gisuma ko ko am. Koo xam ne yow say bàyyi ci yow la ñu jébbalu, sëñ Mor Sali mooy bàyyi sëñ Tuubaa. Li muy baax baax musu dégg aslamtu nafsi, jébal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, musu ko dégg, musu amum taalibe. Parce que moom bi muy génnee àdduna wirdu xaadir la yor, boobu yoonu murid taxawagul. Bàyyi sëñ Tuubaa xam nga ko jox ne wirdu xaadir, maam Samba Anta Ceebo ma dëkk Kokki di doomi ma doon penda buye doomi Maxtaar Ndumbe Jóob moo ko jox ne wirdu xaadir, waaye musul dégg aslamtu nafsi. Bàyyi ma ko gën de, maam Bala Aïcha mooy caatu maam Maaram, fa muy jàngale Alxuraan lañ ko fekk rey ko ca garab ga ca ngay, waaye musul dégg aslamtu nafsi. Seen bàyyi leen gën maam Maaram. Maam Maaram 12 doom la fi bàyyi. Ceerno Farimata ak Ahmadou Farimata ñoo bokk ndey ak baay. Ahmadou Farimata moo jur Seynabu Mbàkke, Aminta Ba, sëñ mu dem bu njaareem. Ceerno Farimata meññ Mati Mbàkke, Ousmane Si, maam Alaaji Malik. Seen rakk Ahmadou Soxna Buusa moo ci gën a ragal Yàlla lañuy wax, bu ma saan déggu noonu day doo bay rëy xotti ko, bàyyi ma ko seeral. Moo jur Astawaalo Soxna Jaara sëñ Tuubaa Xadimu Rasul. Sahid Soxna Buusa mooy wajuru Seydou Mati sëñ Mandumbe. Seen caatum baay nag muy maam Balla Aïssa mooy wajuru sëñ Mor Sali. Bi ci desit mooy sëñ Tuubaa ñi baax ci réew mi ay mbokkam lañu.
Bi ci des it mooy boo bëggee waxtaanal Sëñ Tuubaa ci nit ki, bëgg mu jariñu ci sëñ bi, bul def Sëñ Tuubaa robot. Boo ko defee robot mooy kenn du ci jariñu, mooy ndeke Yàlla da ko doon teg ay nattu muy dem géej te nattu yëgu ko woon, kon amul njariñ, mën naa toog fii. Mais daf ko doon yëg, mais daa am jom. Ba pare boo ko defee robot, yaayam ji baax gi mu baax ak sëy bu rafet bi mu sëy kër sëy mën sël du feeñ. Te soxna Jaara lépp moom la. Jigéen ju baax mooy am doom ju baax. Jigéen moom fii ci biiram bi loo xam ni kenn amu ko ci àdduna, góor amu ko. Muy Alxuraan di ko wax fii xareerin makkinin. Yonent dafiy tëdd 9 mois door a gën a jamono. Président da ko fiy def door a gën a jamono. Wàllu yu xutba samaan koo mën a dégg, même ab agresseur da ko fiy def door a ñëw jamono. Mais Yàllaay dogal. Yooyu nag il faut nit ki xam ko. Principe yooyu nag daa war mbooleem koo xam ne ab jullit nga, nga xam ne lu am Yàllaa ko dogal. Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon, moo tax musul sonn. Daana wax ne lu ma gis Yàlla laa ciy xool. Ndax nekk na géej, du dooma mbay day ñëw jël sàngara sotti ko ko. Pourtant mënoon naa xeex ak moom, waaye du ko naqari. Du ko naqari, musu ko naqari. Day wax benn tukulóor bu ñuy wax Siidi Maabo ne góotal ma ndox ak saabu nga raxasal ma sama yére yi, muut ko mu delluwaat di bind toog ak kaalaam nga. Te biñ koy woo di ko convoqué, gendarme yi bari ñoo ko jël si. Benn kàddu rek mën na ko tax toog ci réew mi, mooy li ngeen ma bëgg a wax man defuma ko. Xam nga lu ñu tumaal Sëñ Tuubaa ba yóbbu ko géej, ñu bari xamuñ ko de. Terroriste lañ ko tumaal. Terroriste lañ ko tumaal, waaw. Jamono ji kuñ ko waxal ni yow la ñuy télé di ngawte ngawtee, ngay di nga yéeg ko wàcc di am ay projet. Dañ ko wax ni ko yow terroriste nga, mooy da ngay jihaad. Waaye ak am fit nag, xam nga lu mu wax? Man jihadiste bu mag laa, waaye ci xam-xam laa koy def ak ragal Yàlla ak liggéeyal sama sang bi. Inni ujahidul uluma bi tuxaa abdan xadiman wal muayminu sahidu. Bare Yàlla mi domine mbiri, domine affaire yi moo seere li ma wax. Xam Yàlla moo domine lépp, ndax moom lay neex. Sunu kàddu yi génn nii doo xam nu muy génn, Yàlla lay neex. Am nañu muuma. Yaa fu sun taxu ñu muuma de, Yàlla lay neex. Ñi faatu faatu du gàcca. Ñiy dund personnalité ak bari xam-xam ak bari connaissance bàyyiwu leen fi, Yàlla lay neex. Yooyu nag il faut nga xam ne lu cër bu waaye am Yàllaa ko ko jox. Moo tax am murit du diingat, ab tijaan du diingat, xaadir du diingat. Diingat du yëfi nit, du yëfi Yàlla. Parce que Yàlla moo bari le. Ci kenn ku ne jox na la yëf. Kenn ku ne sa yëf yooyu mën nga cee dund ba dee, ba génn àddina, sa njaboot di ko jariñoo ca doo ko fekk. Barke bi Sëñ Tuubaa bi ñuy jariñoo moom da cee am. Lu mu ci am fekk ko fi de. Ndax mus naa génn asaka, amu ko woon de. Lu mus ñëw ci këram dafa toog da koy jox jullit ñi. Kooku nu muy génne asaka, lu mu koy dence? Mais ak mbaax li ko fi tax na indi, moo tax boo ko waxtaanee nit, nit kooku mënu koo gëm, moom moo am problème, wala yow mi ko doon wax yaa ko wax lu mu mënta jàpp. Waaye boo ko waxalee li Yàlla bind ci doomu aadama bi, nga xam ni ku jaar fii ma may la nangam, mu jaar fi Yàlla fay ko, di nga ko war a mën a gëm bu sa xol nangoo. Ndax moom nee na Sëñ Tuubaa nee na koo gis mu gëm ma xamal ni ku gëm Yàlla la. Layanta lii xuloo ba man amanoo, yaa man alanta liya man la mu yuminoo. Loolu nag firnde la ci maanaam koo gis mu wet dogalub Yàlla du nit. Sëñ Tuubaa sàkkul boppam, kereewul boppam, indiwu fi boppam, Yàllaa ko fi doon baaxal ko mu baax. Noonu la ko Yàlla defee beneen nit keneen ku baax, ñi bon it Yàlla la neex. Yooyu il faut ñu koy xam di ko bàyyi xel. Waaye toog sa kër nit wax sëñ diw daa am martaba sàngam, nga ni wërta mën a nekk. Pourquoi? Yow ku weddi Yàlla nga. Te Yàlla di joxe martaba yi ca moom mi mu ko jox yaafusut, musoo fekk mi defu yaafus. Li gën a jafe mooy ñun ñëpp lay dal di mooy Yàlla ci suñu xel yi, ndokk ba Yàlla du ko bind bàkkaar. Nit li muy xalaat ci lu ñaaw kenn du ko bind bàkkaar. Buñ ko doon bind bàkkaar kenn du des, kenn du dem àjjana xanaa. Waaye Sëñ Tuubaa Yàlla daf ko dimbali ba nee na loolu musuma dal, musuma sikki sàkk lu ñaaw. Loolu nag mooy gis ab jullit rek jàpp ni moom daa war a dem sawara, wala diw maanaam daa nekk ci bërëb sàngam. Yàlla wax na ko ci Alxuraan, inna ba'da sanni ismun, lenn ci njort yi bàkkaar la. Yàlla nee na bu leen gëstu nit ñi, wala tajassasu. Waaw, bu leen lañ bët kenn. Yooyu daa am solo pour ñu bàyyi ko xel. Ndax moom dafa wax ni musuma mooy Yàlla ci sama dund, sama làmmiñ musul wax lu dëgg, musuma sikki sàkk, musuma wax lu ñaaw. Lam yanhu kalkali irtiyaabu lam yamil illaa lisaani àqi xayri lam amil. Man loo ma wax dëgg la. Lu tax mu ni Yàlla mi moom dëgg te mu jox ko yonente yow moo ma ko jox. Bàyyil leel àq kasfan laa yufaarixu nii kama kashafta li ahli llaahi tibyaana. Xam nga lan mooy dëggu Yàlla gi? Mooy yonente bu mus ñëw ci àdduna ak nit ñu baax ñi, Yàlla da lay jox mbir muy ak dëggam gi, ne la demal séddale ko nit ñi. Buñ baaxee nga dellusiwaat, bu sa mission jeexee yow da ngay faatu de, ma jëlaat ko jox dëgg gi keneen mu di ko doxal. Huwa lazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqqi liyuzhirahu ala diini kulli wa kafa billahi shahida. Sëñ Tuubaa nee na dëgg googu day wër di wër, ndax yéefar dañoo wax ne dañuy bëgg a fay leeru Yàlla gi, mooy yuriiduuna an yutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim. Sëñ Tuubaa nee na du fay mukk. Allahu nuuru samaawaati wal ardi munfaridan wala sa yutfi'u nuura llaahi itfaa'u. Nee na du fay. Lu tax muy leer gi mooy Seydina Muhammad ci seen nee na mbiram du jeex. Nee nag leer gi day wër di wër ba ñëw fi man. Ne bi mu ñëwee fi man dafay feeñ, dëggu Yàlla gi feeñ na fi man ca dootu nëbbooti. Projecteur bi Yàlla jox nit Yàlla yi man la ko taalal ca dootu fay. Sahara lil xaq bila ixfaa yi lii sataxat nuurun bila ijfaa yi. Kooku nag bu la ko Yàlla mayee ci dëkk ngay ab julit, sab sag la.
Sëñ Tuubaa sagub lislaam la. Dama ci joxe misaal mooy ci weeru koor gi. Oustaz, da nga wax naa wax ci weeru koor gi. Mooy bi mu jubsee dafa def xasaayit. Moom noonu la ko teeroo, ndax weeru koor bi Sëñ Tuubaa nee na ku ko woor ba mu àgg si fee wudde, ku woor weer ba mu àgg, nee na adduna ak.